Di kontaan nag bu baax ci bis bi tey, vraiment di bég lool ndax jot amul, amuñu temps. Fan yi dama xat lool sax, waaye ndeysaan artiste bu mag bi macha allah di Ibou Naajo, ah ndeysaan Ibra Naajo, vraiment woy ma woy bu neex ndeysaan. Xam ngeen man du may déglu musique, waaw ndeysaan ba mu woyee woy bi suñu benn femme décoratrice kii Amina moo ma ko yónnee. Après ma won ko madame Sow mu xool, mu ne ma kii woykat la, Ibra Naajo la tudd. Après ñu déglu affaire bi, woy bi neex ma lool ndeysaan, ma kontaan ci lool. Ba ma ko dégloo rek dama cee ñaan, ma ne woy na ma de, waaye woy bi dana wër àdduna. Waaw, barke alxuraanu karim. Waaw, parce que man xaw ma ko, franchement parler, man du may déglu ay woy ndax man li ma yenu dafa rëy. Man monde jinne laa ne, yi bëri du ma koy seetaan, man sama dama concentré wu sama bopp. Mais woy bi moo ko dégloo vraiment mu neex ma lool, vraiment ma déglu ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko, def ci ñaan. Vraiment Pape Sidi aussi yónnee ma ko, moo nekk ni maak moom ndeysaan nekkoon nañ di liggéey, vraiment yàgg nañ maak moom, nekk nañ liggéey at xaw ma 5 at. Jinne bi ma njëkk a daaneel moom moo ko filmé, Pape Sidi, Baye Sidi moo nekk noonu, mooy borom rasa yi. Jinne bi ma njëkk a wàccee 19 ci jabaru benn policier moo ko filmé ndeysaan, moo ngi noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di kontaan nag bu baax a baax ci bis bi tey ndax aw ma jot, waaye nit ki bu la defalee teraanga, teraanga man lu ma xam ci teraanga, man nitu teraanga laa, dama xam teraanga. Waaw, man nitu teraanga laa, parce que man awma temps. Kenn ku ne xam ne la xalif général des jinne, le roi médecine traditionnelle, awma jot, waaye dafa def lu rëy. Ku def lu rëy nag am lu rëy. Waxuma la centre Sénégal fii, mun nga romb ñii, ndax nit ki booy séntu da ngay séntu lu rëy, booy séntu da ngay séntu lu rëy. Yaa ngi dégg? Yow nag ndaw nga, xamoo ma. Man nag du ma defantu, bu may def damay def rek, du ma gaaw a def nag, ndax amoon na artiste bu ma jege woon, jamono yi ma jegee defe naa ne tàkk na ba ñëpp xam ko, mais ba mu xamulee lu mu bëgg, ba ma génnee ci moom loxo, defe naa ne kenn déggatu ko. Waaw, maay borom jinne yi. Waaw, man maay borom jinne yi. Loolu mu neex nit, maay borom jinne yi, mu naqari nit, maay borom jinne yi. Waaw, ndax man maa def lu fi kenn deful. Amul benn fajkat bu fi musa woote esat wala mu woote géej, ñëw leen ma faj leen te gratuit, amul. Ñëw daaneel jinne yëpp. Defe naa ne gis ngeen vidéo yi, ay jamono yu ma tàmbalee faj daaw ma laaj ay millions, léegi ay millions laay fayee ko. Ba tey nii sànq rek balaa ngeen di ñëw, am na jinne bu ma fi daaneel, 3 millions 500 laa ko waxoon, waaye ñoom indi woon nañ seen beneen mag ma faj ko, ma laaj ko 2 millions 500. Waaw, kon maay borom jinne yi. Suñu borom nag daf maa defal lu rëy. Xam nga lan la ma jox? Keroog wax naa la ko jaaji, nee naa la borom bi daf maa jox jinne ak xaalis. Ndax lu tax? Jinne bi balaa ma koy génnee dañ may fay. Am na sëriñ yi nga xamante ne ñoo ngi wirdu 10 at, ñoo ngi wirdu 20 at pour am jinne. Jinne bi da leen di feeñu mbéj leen, ñii dof ñii torox. Man jinne yi dañuy ñëw di ma neexal, dimbali ma ngir yàlla nga tuubal ma, ma nekk ak yow, waaw, ma liggéeyal la. Waaw, Pape Sidi mi xam na ci dara. Kii borom caméraman bii ngeen di gis, Pape Sidi, jinne bi ma njëkk a tëral 19 moo ko filmé. Defe naa ne boobu ak léegi xam na ne sëriñ bi yokku na. Waaw, kon yaay borom jinne yi, loolu dafa wóor. Du man nag, borom bi la. Lii du man, yàlla la. Du ma ci dara nag, lépp suñu borom la. Li may def nii du man, du ma mag nag, am naa 41 ans. Moo tax parfois fugg bi da lay jàpp, yaram bi tàng, nga bàkku. Su ma neexee bàkku, ndax li jommil gaay, li jaaxal gaay, maa leen mën, maay borom jinne yi. Loolu la yàlla dogal. Ma ne borom jinne yi boo ko gisee da nga koy xam. Ibou Naajo woy nga ki nga war a woy. Yàlla moo la bëgg a dimbali. Man bu ma la tegee loxo léegi nga dem. Waaw, Bu ma la tegee loxo da ngay dem, loolu kenn mënu ci dara. Ndax man buñ ma mënaloon dara du ma egsi fii. Tey li ma toog ni yëpp or moo ma wër, lii yëpp or la, or moo ma wër. Te defe naa ne jinne yi bañ koy wax 19, defe naa ne ñu bëri gëmuñu ko woon. Ñii ma jege woon sax gëmuñu ko. Tey lépp or la. Moom mii montre or laa ko doon commandé ak chaîne or, mais démb ak tey madame Sow mënu ko am, parce que ñu ne da nga ko war a commandé. Moo ngi nii, loolu laa ko bëggoon jëndal, montre or wala chaîne or. Moom mii madame Sow démb ak tey yëpp moo ngi commandé loolu, waaye ñu ne da ngaa war a commandé après, maanaam da nga war a ko kii commandé quoi. Avant waaw, démb ak tey yëpp pour teral ko rek. Ndax man damaa siiw ba pare, dama wër àdduna bi ba pare, ñëpp xam nañ ma. Mais li mu def dafa rëy, te defe naa ne son bi lu mu gudd gudd gudd, son boobu la, son bi nit ñi boobu lañ jël di ko silence. Waaw, son bi gudd na lu mu woy, seetaan naa commencement bi ba fin, mais Thierno ba mu nee Thierno Moule, kii bi boîte bi dafa yëngu. Waaw, dafa yëngu. Waaw, dafa yëngu. Te nag yéen milieu bi ngeen nekk, jinne yi dañuy ñëw di fecc, jinne yi dañuy ñëw di baal. Te boo nee borom jinne yi, foofu dafa yëngu. Kon yàlla moo la bëgg a dimbali. Ndaw nga nag, yoonu ndaw du gaaw. Yàgg nga way de, waaye defe naa ne ba nga laalee sama tur, wër nga àdduna bi ci 24 heures ñëpp maanaam. Daa la wax nag benn tur bi mu laal. Daan naan ay Nescafé, juróomi Nescafé laa daan naan ci guddi gi, du am suukar, du am ndox mu tàng, di si ñaan suñu borom ba yàlla nangul ma tur bi. Moo tax ba mu laalee tur bi, ba mu laalee tur bi ci 24 heures wër na àdduna. Tur boobu nag am naa ci lu ne. Thierno Moule, Thierno Moule kese génne na nit kaso. Thierno Moule, Thierno Moule utal na nit kayit. Thierno Moule, Thierno Moule nit am na ci doom. Thierno Moule, Thierno Moule nit jaay na ci. Thierno Moule, Thierno Moule nit tukki na ci. Tur bi nga wax, tur bi dafa am borom, te tur bi dafa am rawaan. Ba ma koy ba ma bañ ma génneelee sarax bi, ba ma rendee nag bi, mbaroo di moo ci génn gaynde. Waaw, ma foto ko. Ba ma koy foto sax xaw ma ko, damaa rendi nag bi rek, ma daal di foto deret bi, ma dem toog sama kër xool gis mbaroo di. Tur bi nga laal, tur bi dafa am ruuxaan. Waaw, dama ko liggéey ba suñu borom nangul ma Thierno Moule. Defe naa ne yéen xam ngeen ci dara. Ah, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, ñetti Thierno Moule Sow lan lay def? Juróom-ñaari Thierno Moule Sow lu muy def? Léegi nag moom mu woy ko, kii dafa mbong de. Ah non, mais li ma wax nii ñii xam nañ ci dara. Thierno Moule sama tur day faj, sama tur daaneel na man. Parfois su may daaneel jinne, su ma yéenee Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, gars yi commencé wadd. Mais su ma ko, mais loolu kay sama vidéo yi dugal xool, bu ma yuuxoo sama tur ma tëral jinne yi. Mais yow yàlla moo la dimbali, moo tax nga ne mooy moo dëkk Cambérène. Yàlla moo la dimbali. Lenn laa lay ñaan, non, lenn laa koy ñaan. Lenn déglu ma.
Faj ak rab ak jinne. Thierno Moulay, Thierno Moulay Sow.
Lenn laa lay wax. Dafa naa nguur bu ñëw day dem bàyyi ma fi, sama nguur moom du jeex. Maay borom jinne yi, maay borom jinne yi de, namuma président, namuma ministre. Waaw, kon sant suñu borom. Kon nag kontaan nañ bu baax. Ñoom daama ngi fi 19, ñoom Aliou, vraiment gone yaa ngi fi. Mbégte rek la vraiment di ko dalal bu baax a baax. Tey mooy suñu première rencontre. Vraiment maa ngi lay dalal bu baax, di la remercier ci woy bi nga def, neex na vraiment, day gën a neex incha allahu. Ndaw nga, macha allahu, na nga xam li nga bëgg, xam yow yaay kan, bañ a nekk benn nopp aussi. Wooy, c'est importance bañ a nekk benn nopp, parce que parfois benn nopp mun na la yàqal aussi quoi lu bari. Parce que li ma koy conseillé, man damaa xam, waaw, dama xam àdduna moo mel noonu. Boo nekkee mboole jiite mbooloo, bul nekk benn borom nopp. Maanaam yow bu la nit wax dara rek nga gëm ko. Non, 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 bàyyil ba gisal sa bopp. Loolu conseil la en tant que rakk, en tant que jarbaat, en tant que frère. Waaw, vraiment di kontaan bu baax ci moom, di ko ñaanal, di kontaan ci gaayam yi.
Vraiment di leen ñaanal jàmm parce que teraanga teraanga moo koy fay. Vraiment li mu def dafa rëy. Xam ngeen sëriñ bi sax mbirum musique du ay mbiram, yéen xam ngeen loolu. Waaye nag ba ma wooyee dama ko déglu, waaye dama ko déglu, ma déglu ko, macha Allah, ma kontaan ci lool, ñaanal ko te day law incha Allah. Su góorgóorloo rek mun nañ romb fii incha Allah. Waaw, bu góorgóorloo mun nañ fi romb parce que aduna noonu la, aduna foog nga am wéeruwaay, rawatina mbirum artiste, foog nga am ginnaaw, foog nga am ñaankat dëgg. Waaw, xam nga Michael ngay wax, Michael dafa am ñaan, dafa am ñaan. Ah waaw, tubaab yi ñoom ñoo la gën a ñeme sëriñ. Tubaab yi dañuy ñaanlu, c'est que nag ñaan yi ñoo bokkul. Waaw, mais mun nga romb foofu. Yàlla nag moo la dimbali. Yàlla su la bëggee dimbali da lay booleeg nit ku baax, te Yàlla dalaa bëgg a dimbali. Moo tax Yàlla def sa biir soirée nga woy ma, woy bi wër aduna bi. Yàlla dala Yàlla moo la fi yabal daal. Soo góorgóorloo rek mbir yi day baax. Waaw, day baax. Vraiment kontaan nañ bu baax ci moom. Man faj def naa ci lu ne. Jinne teral na ma, man jinne daf maa teral, jinne daf ma teral parce que benn dama leen di xettali, dugal leen ci diine l'islam, tuubal leen, vraiment ñuy jaamu Yàlla, nekk sama taalibe, lu ma bëgg ñu defal ma. Kon fi nga ñëw, Yàlla moo la bëgg a dimbali. Waaw, bu ma la tegee loxo 3 mois, 6 mois, 9 mois nga dem sa yoon. Ci yow la nag, ah, ci yow la nag, ci yow la, parce que man munoo ma yokk, munoo ma wàññi, ndax man vraiment Yàlla defal na ma teraanga ba pare. Ci yokk di am ci man lay jóge dem ci yow, waaye man munoo ma yokk, munoo ma wàññi. Waaye li nga def dafa rafet, da nga def teraanga, da nga taxaw ci public ne mooy borom jinne yi. Aha, dëgg nga wax, mooy borom jinne yi. Te defe naa ne ba nga ko waxee foofu yëngu na. Kon nag Ibra, ñoo ngi lay dalal bu baax, ndeysaan, di kontaan. Wax ji jarul muy gudd, vraiment lii ay mbégte la rek parce que ñoom ñëpp ay jeunes lañu, vraiment nekk fii Parcelle. Parcelle laa débuté, ñoom daam, ñoom dix Aliou 19 foofu xeex bu ne xeex nañ ma, waaye dara mënuluñ ma dara. Daf maa neex rek ma génn foofu, daf maa neex rek ma génn foofu. Waaw, te ñu bëri ñu ma doon xeex sax, ndeysaan, ñenn ñi sax ñibbi nañ. Waaw, ñenn ñi ñibbi nañ kër gu mag. Vraiment yéene wuñ leen ko, yéene wuñ leen ko, waaye aduna noonu la. Waaw, sëriñ bi nag loolu la de. Kii su ma buggee 3 mois mu mooy bombu Sénégal. Waaw, ci moom la rek, ci moom la. Waaw, ci moom la rek, ci moom la. Léegi nag dama ko bëgg a teral, dalal ko, parce que tey moom or laa ko bëggoon bettee sax, mais Yàlla def na dafa tembere dëmb ak tey. Madame Sow moo ngi doon xool ci internet yi, dugg na fu ne xool nangam nangam, xam nga, mais amul quoi. Ma ne nag garaawul, am na lu ma ko préparé, ma teral ko ko gannaaw premier rencontre la. Daanaka du cassette sax, daf ko woy rek ci kii bi, ci soirée bi mu buzz. Ma ne ma teral ko, ma teral ko rek vraiment, ndax man dama xam teraanga, dama xam teraanga. Waaw, dama xam teraanga. Waaw, te bu ma kontaanee ci moom rek, nit ñi dañuy xam ne Thierno Moule kontaan na ci yow, parce que jinne yi ñooy njëkk a doxal. Waaw, ndax man Yàlla dénk na ma jinne yi, lu ma bëgg ñu defal ma ko. Waaw, loolu moom suñu borom defal na ma ko, lu ma bëgg rek ñu def ko. Ndax boo ma xoolee sax da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla sonnul, sonnul de. Waaw, doo ku jinne doo ko yor di sonn. Ku yor jinne torox ne ko yoroo jinne. Benn jinne kese boo ko yoree sa aduna ak sa laaxira baax. Rawatina nag nu ko doyen waxee, xaw ma seede àlla da nga isoli de. Yow kii ba muy ñëw ci man munul dox, kii munul dox, ñu roof ko ay feebar. Waaw, waaye gis nga.
Mu ne ma toogal, mënuma toog, dañoo woo ñu ma jàpp pour ma toog.
Waaw, kon nag sant rek vraiment.
Baax gën riche, yow moomu yaa tax ñu koy wax.
Di gërëm rek.
Yal na sa jàmm yàgg.
Waaw, di kontaan. Woy bi neex na ma lool, ndeysaan, neex na ma lool. Waaye woy bu mu woy, nee naa la dafa am ruuxaan. Fii boo amul wéeruwaay doo dem. Non, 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 non.
Doo ci génn.
Non, doo ci génn.
Dëgg la.
Foog nga am wéeruwaay, nga nekk nag aussi kuy neex a dimbali, ku reconnaissant aussi. Man si Kambaaw mus naa fa battre benn artiste 7 millions, mu fàtte fa guitare am. Waaw, Ma jox ko jasineer mu dem télé di gërëm ñeneen. Ma mere ko, ma ne kii du dara, kii wala kaana la. Mu ñëw sama kër, ma ne ko, ma ne leen bu ma gis, kii du nit. Boobu moom it temps yooyu commencé woon na tàkk, après ci la fay. Ah waaw, ah waaw, parce que tamit nit da ngay gore. 7 millions laa taw ci kawam, mu fàtte fa gitaaram, mu fàtte gitaaram foofu. Lendemain bi mu ñëw jël si ko.
Da nga koo jox njëgu guitare.
Non, daf ko fàtte, dafa saalit. Ba pare jox ko jasineer, mu dem toog di gërëm ñeneen.
Kooku def na lu ñaaw.
Ba barki Dembo Ndiaye tamit am na artiste bu ma xawoon jege, ma jox ko kilim, muy dem di gërëm ku ko jox ventilateur. Ma ne kii du nit, wallaahi.
Nga jox ko
kilim, muy dem gërëm ku ko jox ventilateur.
Waaw, kooku baadoola la.
Waaw, ma téye sama loxo ci moom, dafa fay kamaj.
Kooku baadoola la.
Ma ne dafa fay kamaj ci Ibra Naajo bi. Bu ma neexee, bu ma neexee ma ne la ah mu maanaam mu yëngal Sénégal. Maay doxal, maay borom jinne yi.
Yaay borom.
Loolu kay yéen xam ngeen, yéen kay xam ngeen ma. Ñoo dëkk fii, gis ngeen li may def, xam ngeen ma, xam ngeen li may def, xam ngeen ma bu baax a baax, xam ngeen ma bu baax a baax. Da nga fekk ma nekk ca kaw ba pare. Fii munoo fi wax fajkat Sénégal te waxoo ma, munul ne. Loo soxor soxor da nga xam ne Thierno Moule moo fi ne. Loolu moom mu neex nit mu naqari nit, suñu borom def na ko. Munoo fi wax fajkat te waxoo ma, maay première.
Yaay drapeau national bi, yaa ko yor.
Munul Fii maay école bi ci fajkat yi fii. Loolu moom yàlla moo ko dogal. Yàlla moo la bëgg a dimbali. Man munoo ma yokk, munoo ma wàññi, da nga fekk ma yokk ba pare. Yàlla moo la bëgg a dimbali nag, moo tax mu roof la Thierno Moule bi nga way ko. Waaw, yàlla moo la bëgg a dimbali de. Soo nanguwee fii ngay jaare tàkk ba faw, kenn mënu la fay. Ndax man mii kenn mënu ma fay. Buñ ma mënoon fay man du ma fi toog, mais kenn mënul ci man dara. Man fexeel nañ ma lu ne, waaye tous saa su ne damay gën a yokk, gën a avancé. Xaalis bi day ñëw, gis nga ni may mën a mayee, damay mayee nu ma neexee, xaalis day ñëw. Waaw, kon fii mën nga fi yokk, waaye mën nga fi aussi yàqule. Parce que tamit man dama ne woon sax dootuma jëflante ak artiste, parce que am na benn artiste bu ma commencé woon dimbali, mu commencé tàq, mais xamul boppam. Ma off ko, bloqué ko, maa ko bloqué, off ko. Boobu ba tey dafa fay. Te ba ma commencé duggante ak moom ci la commencé def ay boîte. Bu ma daan añ sax dama ko daan woo kaay ñu añ, am ci moom yéene bu mag, mais ma xam ne kii du waaja, ma bàyyi ko. Man nit bu ma wooyee lu may yokk, bu ma wooyee lu may yokk, parce que man yàlla teral na ma ba pare. Nit ñi xam nañ ma, ah xam nañ ma. Ñi nga gis ñu toog fii ñëpp, ba ma nekkee 19 aw ma woon ay taalibe. En Pape Sidi, ñi fi nekk genn wàll gi yëpp maa leen faj, maa leen tàggale rab ak jinne. Moo tax ñu ñëw jébbalu doon taalibe. Te fii ay kilifa ñoo fi toog. Ñii toog fii benn ci ajaratu Ndey Seex, xam ngeen ko, yéen a dëkk, xam ngeen ko. Kee toog ne ajaratu Xadiba, déjà kilifa la, directrice de banque. Moom jour bu mu feebaree, jour boobu laa juddu moom, te maa ko faj. Kon yàlla moo la bëgg. Man nag balaa may dugal sama loxo ci moom, dañuy waxante lu leer, ndax kii bu ma ko laalee day dem, kenn mënu ko téye. Su ma ko abalee benn jinne léegi mu dox, léegi mu dem. Waaw, bu ma ko lonkalee benn jinne, benn jinne, su ma ko lonkalee benn jinne day dem léegi.
Waaye bilaay lonkuñu ko.
Waaye xam nga aduna dafa doy waar. Nit ki kilifa laa, du ma defantu. Man su may def, maanaam bu ma ànd ak yow, du ma bëgg nga wàcc, damay bëgg nga yéeg.
Day sot de.
Man noonu laay def, man damay sot. Man sama xeex du jeex, xeexu njaago laay xeex. Man xeexu njaago laay xeex. Defe naa ne Thierno Moule ku ko xamul dégg nga ko ci mim réew. Ku ma xamul dégg nga ma. Amul lu ma deful fii. Ku ma xamul rek dégg nga ma. Aw ma nag benn problème, nitu yàlla laa, jaamukat laa, waaye bugguma injustice te bugguma aussi war. Woy bi nga ma woy vraiment neex na ma trop. Te yow sax woyoo ko déjà ci boîte rek la ñëwee rek nga dóor ko, xoolal wër na aduna bi. Léegi yow boo woyee nan lay def?
Album baa ngi génn.
Boo woyee nan lay def? Xam nga fii nag ku maanaam ku fi dem dañ laa jàppale.
Mën nga dàq woy fii yëpp, mais boo amul ndimbal mu doo dem. Te ndox kese du forox. Yéen ci milieu bi ngeen ne, xam ngeen li ci ne. Milieu bi li ci ne. Boo amul jàppale, jàppale nag foog nga am ku la dimbali, ku la téye. Wéeruwaay. Boo amee wéeruwaay da ngay dem. Contrat yi day ñëw. Day ñëw. Di kontaan bu baax a baax, di sant suma soxna parce que man moo tax ma concentré wu sax ci mbiram, muy madame Sow laa ren. Xam nga man du ma déglu ay musique ndax man foo ma gis rek maa ngi lijjanti affaire jinne ak rab. Moo tax man yi bëri du ma koy déglu vraiment. Waaye ba ma kiiwee ma déglu ko, ma ne ah, macha Allah, woy bi yàlla na ci Yàlla def barke, franchement parler. Te Yàlla def na ci barke. Di ko dalal bu baax a baax. Suñu première xamante la, montre or laa ko doon utal wala chaîne or, mais dañ ne munul démb ak tey, munul kii quoi, munul am. Waaw, wallaay loolu laa ko yéene woon. Kon xam nga am naa ci moom yéene. Te vraiment xaw ma ko. Man noonu laay def. Man su ma gisee man nit, su ma la jàppee rek jàpp naa la, waaye bu ma la bàyyee tamit bàyyi naa la. Noonu laa mel de. Bu ma la xasee ba jàpp, damay sot. Loo nekk dama ciy ne. Mais su ma la bàyyee tamit bàyyi naa la de. Waaw, kon nag ndaw nga vraiment, li nga woy kontaan nañ ci bu baax vraiment. Taalibe yi gis nga, muy international, muy national, ndax taalibe yi partout dans le monde dama fa am taalibe, ñoom ñëpp bég nañ vraiment. Moo tax ma dalal la fii, kilifa yi toog. Xam nga lii yombul. Artiste yi bëri nañ, mais artiste bu woy nit ñu teralee la ni, dalal la ni, amul fenn. Rawatina man aw ma jot. Ñii ñëpp ay mag lañu, ay kilifa lañu. Kon ma ne la suñu borom moo la bëgg a dimbali, suñu borom moo la bëgg a jàppale.